Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Déglooti leen ma tey ma bàkk jàmbaar ju siiw ci réew mi, maam ya dooni laxyaar. Déglooti leen ma tey ma bàkk jàmbaar ju siiw ci réew mi, maam ya dooni laxyaar. May ñaan jataay bi waaju sax ay baaraam fetta su woy wi maami kii du sun maam. Kookaa di Seex Jili Abdul Fata, surtout Seex Mamadu Faadal, juddoo ci néegi barke, ku Yàlla def nga askanoo ci maaram faaris nga yow ndamul te sant yaaram. Seex Jili Abdul Fata, ndax am na kan ñoo fi feeñandool ci am at, te ko ci woo def loo ko mbir kooke du jàmbat. Seex Jili Abdul Fata, yow foo newul foofee noir blanc la, waaye Sëriñ Jili saa yoo ñëwee couleur jataay ba. Seex Jili Abdul Fata, yow de foo newul noir blanc la, Sëriñ Jili, waaye saa yoo ñëwee Mbakke couleur jataay ba. Seex Abdul Fata sa baay ba, jikkoom ya woon tànneef la woon, am war ma doon soloom ya, te moom ko doon tam ci baayam Seex Mamadu Faadal ka sun borom di waayam. Seex Jili Abdul Fata, yow dañuy baax ci réew mi ñi nga bokkal Mbàkke Mbusoobe ak Juuf la réew mi sargal. Kun woo mu ñëw, kun yónni kooko day daw, kun xas ba gërëm fom tollu barke bay law. Seex Jili Abdul Fata, yaa rafet taraase. Seex Jili Abdul Fata, yaa rafet taraase, surtout Seex Mamadou Fadal xam na mooy avancé. Santal Yàlla borom bi kalaase, daf laa kalaase cib équipe bu dansé, togo ci baada tous di remplacé desoo ginnaaw. Seex Jili Abdul Fata, yaay avancé. Nan dem ba Lambaay, fekk fa Seex Cerno Juuf Lambaay mi tax nu di nu yem samaam kabaaki baak me xeeki pincum Lambaay, sa maama toxol bakkee saxal falaay laay penc mu daa sabaru mbaa ñu yotta. Tey ji ña ngay màggal di xasida xaban wu noppe màgg laajal waa Kaba falan ko jiitale fa kër fara Kaba ñooña ñoo di njaay Ceerno Juuf tàggal ma su doon ca boon teeñ abal ko réew mi. Gaynde bu dee gaañ, gaynde bu dee gaañ ba dooleem ja néew a néew, day mën a am sët bu mën a gàcci sella mbàcc weem. Alaaji Falloo nga soonuy nalaw, Seex Cerno nga soonuy nalaw, waaye Sëriñ Jili Abdul Fata sët baa ngi adee Sëriñ Tuuba.
Waaw Kalidou, dégg nañu kàddu yi, waaye sëñ Jili ba tey rek ci ñaari cër yi mu am, ndax buñ ne maam Thierno Diouf Lambaye sa maam rek dafa doy sëkk, ndax ku dem ñii bi ak Lambaye xam ni maam Thierno ku liggéeyal Serigne Touba la. Buñ ci tegee ñu ne sëñ Jili Serigne Fallou Mbacké mi taxaw Touba ginnaaw sëñ Modou Moustapha, yeggali lépp ci Touba, miire almeer yi, indi fi raay bi, talal fi goudron yi, mooy maamam. Loolu doy na ndam, ndax boobu ba léegi buñ janoo ak moom dañuy def ci ñun loo xamante ne ni macha Allah dañuy mën a wax ci jëmmam ji, ndax sëñ Jili ñëwul Ndakaaru comme ni nga ko waxee, nekk ci équipe bi doon yor banc de touche bi, déedéet. Bu ñu xoolee dafa nekk diis di séddale, ku mu joxut doo dugal, wala camp yi mu ibbiwul borom du ci ñemee taxaw. Bu dajalee ndaw ñi, li gën a métti ci réew mi fi mu toll, mu fekk ci milieu yi gën a métti. Boo demee Colobane kenn ñemewu ko woon, sëñ Jili am sañ-sañu samp fa daayira. Nga ñëw parcelle mu metti woon lool, sëñ Jili taxawwaat kër maamam Serigne Mourtada, def fa lu mucc ayib. Boo demee tey bu ñu koritee ba nuppi, am na journée Bamba Day, ci moom la jóge. Angalu Serigne Fallou ba ca parcelle, ci sëñ Jili mii la jóge. Tey jii boo nee journée culturelle bu sëñ Fallou si ses yaana lool, bëri nay saal, waaye bu sëñ Jili tàmbalee 5 heures du matin lañ fay nekk ba minuit, kenn du des gannaaw.
Bisimilah, toogal, toogal ni sama wet. Kaay doo ñëw toog ni sama wet yow. Daa namu moom. Waaleykum salaam. Aji mbuub mbuub mbuub, toogal, bisimilah. Bisimilah.
Waaw Mbacke, comme ni ñu ko waxee rek, bu ñu nee Serigne Fallou mooy joxe la ca maam sa ta koy donn. Defe naa ni sëñ Jili fu mu toog mbooloo fekk ko fa. Lu amul seede it baaxul, ndax bi ñuy wax ci biir la soxna Ummu yegsi.
Moom muy jàmbaar joo xam ne ku ñu xàmmee la ci yoon bi. Waaye dama naan sëñ Jili du ànd ak kuñ dul ràññee. Mbàkke Balla. Man nag bëgg naa fu galaay ji toll rek ñu rax ci taalibe Bàmba gi Mbàkke, ñaanal ñu ko rek ci guddi gi.
Waaw, jërëjëf Galaay, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama xarit Cheikh Babacar mooy seen kilifa, di nuyu Kader mi nga xam ne yéen a ngi fi depuis barki démb ba léegi ànd ak man màggal gi. Loolu nag maa ngi sant sëñ Babacar mi nga xam ne sama xarit la bu yàgg, léegi ñu am nañ 10 at. Di nuyu nag solo umu mi nga xamante ne bii lépp la ci kër gi, day door ak si ni fa yem ci interview bi. Di la wax ne rek comme ni nga ko waxee rek, gis nañ ne booba tey ñu ngi ànd ak yéen liggéey bi. Di kàddu yi nag cant la gu yaatu koo xam ne dama koy jëmale ci yéen, ndax yéen a ngi liggéey liggéey boo xam ne da ngeen ànd ak yéene, liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu ànd ak professionnalisme, liggéey boo xamante ni bii liggéey bu rafet la. Rawatina yéen mi nga xamante ne bii yaa yor kàddu te waxtu nekk li ngay wax muy wax joo xamante ni wax ju mën a dégg la.
Lépp yow de.
Waaw, loolu nag maa ngi la ciy ñaanal mu jë suñu borom mi sàmm la te jëme ko kanam. Ni nga ko waxee, xam nga ne tey ñu ngi nii ci toll ci 22 heures ci bisu bi nga xamante ni bi mooy bis bu tedd bi, di mbég di bég rek. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa li waxoon ne mbég bisu tey bi mooy sama mbég, képp ku bëgg sama mbég na nga ci bégale. Wax dëgg Yàlla, yëg boobu am nañ ko, yëg nañ yëg boobu, yëg nañ ne mbégteem Sëñ Tuubaa bi moom yëg nañ mbégteem bu baax a baax. Kon nag li ñuy def mooy di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, mbooleem koo xam ne teew nga fi rek, sunu borom yi defar lépp, ak mbooleem ñi nga xamante ni bii yéene nañ teew te am ngànt gu leen tee teew. Waaw, da wax ne rek bis bi moom dañ ñuy wax naan fàttali rek, fàttali, fàttali rek, sakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Waaw, bisu Sëñ Tuubaa la boo xam ne day baax ñu koy fàttalee ko fàttaliwaat, ndax comme njariñ moom waxtu wu nekk da ngaa war di wax ne njariñ laa ngi ni, njariñ laa ngi ni, njariñ laa ngi ni, ndax ku ko déggoon gën koo dégg, ku ko déggutoon it dégg ko. Waaw, kon nag ñu ngi soñ ñëpp daal ñu xam ne bis bi bisu ngëneel la, bis bi bisu tiyaab la, bis bi bis bu am njariñ la. Kon nag te jullit yëpp nañ ko fonk, nañ ko gën a fonk, ndax saa nafin bi laa dara la Sëñ Tuubaa wax, njariñ yu àndut ak benn lor. Kon nag ku bëgg sa bopp rek defe naa ne bëgg nga njariñ, ku bëgg sa bopp defe naa ne bañ nga lor. Kon nag Galaay bëgg Bamba foofu la ñuy yemale kàddu gi, di nuyu nag Modou Dieng mi nga xamante ne bii moom ci kër gi la bokk, ak taarif yi nga xamante def na ko fii, ñu bekke lool, ñu bekke lool. Jërëjëf, comme mën ngaa jox sama ummi mu sànni ci kàddu.
Waaw Kalidou, dañuy topp ndigal li rek dem ci soxna Umu. Dinaa ko xaw a laaj nag, xam naa ni sëñ bee ko jox muy provoqué, ndax gis nañ ni mu ñëwee ci bés bi. Umu, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar, salaamaaleykum.
Waaw, soxna Umu, dañuy wax sa diggante ak sëñ Jili fii ci Infos Rewmi, moom muy suñu kilifa, yombalal ñu lépp, ndax depuis ñu ñëw fi ba léegi fu mu gëstu it dana def ci ñun ay kàddu yu soññe ak yërmande. Sa diggante ak sëñ Jili.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Sëñ Jili sama sëriñ la, sama xarit la, mag la ci man. Donc màggal bu nekk fii lay dal ci moom. Mu doon nit ku baax, te man ma doon taalibe sëñ Fallou depuis samay maam ba léegi. Donc yoon la bu màggal jotee ñu gis ma si wetam.
Waaw, bi màggal gi jotee xel dem ci kër sëñ Jili, ci waruwaay yeeg nekkin beeg lépp, Umu des ci ginnaaw. Umu ci liggéeyam buy dox ba yëg sëñ Jili, ban doxin mooy nekkaat ci jëmmam?
Ah, sëñ Jili moom, xam nga sëñ Fallou moom bu la jegee loolu mooy dalay fétal. Taalibe moom bu ko sëriñam jegee du def lu dul avancer rek, la tête baissée, sant Yàlla rek.
Te li ma gën a yéem ci sëñ Jili mooy ku dugg si mu wax sa tur.
Waaw, moom xam nga dafa am yëg ci nit. Nekk sëriñ terewul mu wàcce boppam, jege ay taalibeem, baax, am yëg ci nit. Moo tax ku ñëw rek mu lay ràññee, di la xamle ko, wax sa tur, yegg ba ci sa sant. Loolu yar la rek.
Waaw, comportement boobu bu ko taalibe amee ci sëriñam, di ko yëg fu mu toll, ndax Cheikh Abdou Karim daan na wax ni bu ñu demee ba suñu diggante ak ñoom di ko réer, kon nañ xoolaat suñu bopp yi.
Ngay toog yow kese fu sëñ Jili newul, yow Umu, nga xam ni tey lii ñeme woon naa koo def wala sañoon naa koo def, waaye yëg naa ni sëñ Jili ngi ci sama jëmm ji ba fu ma taxaw buñ ma xoolee man Umu rek naw sëñ Jili, ndax du la dal?
Ankañ, xam nga ndaw moom day am kilifa, boo amee kilifa rek sànku dina la jafe. Donc am kilifa yu mel nii mu jege la daf ñuy amal am loo fit, waaye daf ñuy ragal loo tamit, dina tax lu ñu warul def duñ ko def, fu ñu warul taxaw duñ fa taxaw. Sant Yàlla rek comme ni ma la ko waxee.
Tey ci màggal gi nga ñëw muy 18 safar, bu ñu xoolee ci jaar-jaari Serigne Touba ni mu taree ci niñ ci dégg ñun taalibe yi, ndax loolu lu jiit suñ juddu la, koroog Masaalikul Jinaan amaat ci Ndakaaru, en tant que Umu Provocation taalibe sëñ Jili bi nga toogee jumaa jooju nekkaat ci biir Ndakaaru, ban mbégte la am ci yow?
Xam nga Masaalikul Jinaan moom ndamal lislaam la, ndamal képp kuy murit la. Donc duñ def lu dul sant Yàlla rek, ndax sëñ Touba yàgg naa am ndam. Waaw, sant Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw Mbàkke, kàddu yooyu la soxna Umu Provocation yëkkati.
Asalaamaaleykum. Sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di sant sëñ Touba, di kontaan nag lool lool ci sunu toogaay fii tey. Yàlla boole ñu ci lii sëñ Jili màggal ci màggaluk maamam gi, ngeen ñëw fi tey di wax ak moom Modou sama doom ju baax ji, Modou Dieng, yëkkati fi tabarkàlla, sant sëñ Touba bu baax, te loolu mooy jukkoom, loolu lay def, muy xale bu baax nag dëkk ak man. Waaye sëñ Jili moom macha allah dafay nit ku baax, doon nit koo xam ni du changé, doon nit koo xam ni macha allah jukko ji dafa rafet, doon koo xam ni su maamam sëñ Fallou delsi woon jamono dara du ko miim, su maamam sëñ Thier Diouf macha allah delsi woon jamono du miim dara, ndax nag yaayam dafa baax, baayam baax. Kuy sa baay sëñ Abdou Fatah, kuy sa yaay soxna Marème Ndindi. Soxna Marème nag sëñ Thier Diouf ay baayam, waaye sëñ Thier Diouf sëñ Aliou Diouf Lambaye ay baayam.
Muy ñaari cër.
Waaw.
Ci côté maam Thierno Diouf. Ndax sëñ Aliou Diouf ku ne xam na ni li ko sëñ Touba defal, sëñ Thierno Diouf ñëw àndaat ak loolu. Sëñ Fallou daal am kóllëre.
Waaye nag su ma yeboo ma ni moom macha allah dafa am jomi boppam, am personnalité am, am taalibe yu baax, am nit ñu baax, di def fii lu baax di ko wax. Macha allah man aji ndey nu mbaan mbay ba may ànd ak yaayam booba tabarkàlla njarka mi ma doon boot am na doom ba doom ja am doom, kon xanaa loolu yàgg na. Mu jàppe ma boobu cër, jàppe ma it li ma bëgg nag sëñ Fallou. Fallou awa bu sa jax réew bi càmmiñul ma reema kun talaaw la ca dama la ne léegi bi Moustapha Diop ministre dee ñëw nii rek ngay mel. Te nag macha allah laal yokku la tudd tabarkàlla laf cat. Gis nga kii ko ànd ak moom ren ba déwén te changé woo yokku woo booy boo seetal sa bopp. Ma fekk fi nag ñu baax a baax muy Ummu Njaay mii nga xam ni man maag papa ma bokk ndey, Badara Njaayee baayam, joojoo yaayam. Waaye Badara Njaay nag Ngoone Bakar Njaay sama nijaay maa njaate mi bokk ak sama yaay ndey ak baay dafa tudde Ngoone Bakar doom, Ngoone Bakar Sàmb. Moom keroog bañ koy ngénte man ca yaayam laa yem jooja mu taral ma. Kon macha allah yow ku ànd ak yow day yokk, ku ànd ak yow day gën riis. Xam nga lu ñu lay ñaanal gudd fan ak wér, te Yàlla lafal la cat, te Yàlla na nga dund 100 at ñu yàgg la fee fekk. Man maa ngi la naw ci kilifa gi nga am. Macha allah bi nga dëkkee ci tali bi sa kër baay googu da nga daan dem ca kër sëñ Thier Diouf Lambaay, fa nga daan defee màggalu Kazu Rajab. Sama am ni la day gën a neex rek, te macha allah lu ñuy séddale ci Touba ak doo ci ñee kenn. Xanaa kon la sëñ Thier Diouf waxoon am na. Nii rek ngay mel macha allah. Man mii nag man aji ndey nu mbaan macha allah maa fekke démb te ñeme. Maa jomba wax lu ma xamul. Kii macha allah dafa bokk ci nun, yaayam lañ bëgg. Gis nga li ko Asal Njaay ni ko daara yaa nga ñiibi, daara yaa nga làmbaay, moom yàqu fa dara, da ko gën a yokku. Da yaay sagu làmbaay daal law la cat.
Waaw, dégg nañu kàddu yooyu. Sëñ Jili bu newul ci daara, ah ñu sañ koo wax ci kanamam day tooñ, ndax sëñ Fallou daara yi mu fi def bari na, maam Thierno Diouf Lambaye ba sëñ Aliou Diouf. Kon moom ci noonu rek lañ ko xamee. Ba ma koy dégg ca parcelle yàgg na du tey, bañ koy dégg ca la muy jëf ca Colobane yàgg na du tey. Boo demee kër Serigne Mourtala Mbacke ca parcelle, moo fa njëkk a def ndogu li parcelle di toll yëpp ca weeru koor ga ñu koy joxe. Tey jii bis bu ñu woree bu dellusee xel yëpp dem, muy mag di ndaw, Bamba Day bi ñuy def jëlee ko buntu kër Serigne Mourtala dem kër Serigne Modou Bousso Dieng waajuram bu tedd boobu, fa lañ koy defee macha allah. Ba léegi même donte du ko manqué, waaye ndax sëñ Jili day nekk ci biir jëmm yi, Ba fu mu nekkee rek kenn du ko fàtte. Kon dañuy ñaan Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Man de Galaay taalibe Bamba maa ngi koy door a gis ñu bokk toog. Am na taalibeem yoo xamante ni ñoo bokk di dëkk man ak ñoom, waaye depuis ma gis ko ba léegi ñu yebal ma fi, réccuwuma ko, xalaatuma ko it te duma ko def. Bis ni ki tey Mbàkke dañ lay bàyyi ak sunu bopp rek, foo nu yóbbu ñu jëme fa.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Mbàkke.
Bamba war naa jëm ne leen jaajëf borom.